Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Waaye jëf ji tey li ko waral mooy li nga xam ne moom la mi jamono ci jàngoro joo xam ne dañ koy wooyee Covid 19. Mu nekk balaa boo xam ne Yàlla da ko wàcc nattoo ko doomu aadama yi. Li ci njëkk nag mooy doomu aadama yi muñ, xam ne Yàlla moo leen ko jógal, waaye tuub dee moo dellu ca sunu borom. Bu ko defee Yàlla boobu subhaanahu wa taala moo ñëw jégal. Waaye ànd ak yooyu yëpp nag da ci am ay prévention ak ay fagaru yoo xam ne dañ jullit ñi dañ ko war a def. Ñun suñu sëriñ, suñu wasila, suñu Muntaxaa jiite ca mooy bi yëf yi dooree fii Touba am ay cas, li mu njëkk def mooy soññi nit ñi ci ñu jël fagaw yi nga xam ne moom lay médecins yi digle, te loolu moo jaadu. Waaye jël ab somme bu am solo tolloog 200 million joxe ko, soñ ñëpp it ñu joxe ci. Ñun nag en tant que mbooloo moo xam ne nekk fi dëkk bi te mooy Daaru Salaam, ku wax Touba wax Daaru Salaam, ndax fii Sëriñ Touba moom la njëkk sanc. Ñun ñi ay ndaw yi nga xam ne nekk ci dëkk bi, amoon mbooloo mi nga xam ne moom tudd association Ànd Liggéeyal Daaru Salaam, mbooloo moo xam ne ku xam dëkk bi xam nga ko, ay activité am bari na fi lool. Tey ñu woon dañuy feeñal suñu yéene ci soññe boobu nga xam ne Sëriñ Muntaxa soññe na ko, nga xam dañ koy def it ngir jàppale ko jullit ñi, ndax Yàlla moo santaane jàppalante, taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Su doomu aadama it bu nekk ci jafe des ko war a jàppale. Ci jullit ñi doomu aadama yi dañoo tanante. Moo taxoon ñu jëndoon yu jëm ci wàllum ak dund ak ay ceeb ak ay wàllum matière yoo xam ne ci wàllum fagaw jëmee ko ci askan wi. Waaw, bu fekkee dund gi moom dañu ko ñu gën a destiné mooy daara yi, ndax dañu gis ne daara yi ñun suñu doom moo suñu ay doom moo fa nekk. Kenn ku ne xam ne état d'urgence bi ñu jël mu ànd ak li ñu tuddee couvre-feu, dongo yi dootul mën a xëy, dootul mën a guddi gi génn di yalwaani, te ñu ci ëpp ci ñoom ñaare dañ daa yalwaani. Moo taxoon ñu jël sunu lu tuut lu ñu am fas yéene ko dimbali leen def, mooy li jëm ci wàllum ceeb bi, ñu ne dañ koy jox daara yi. Bu ko defee xëy na lu bon bon dañ leen mën a jàppale. Bu ñëpp defee ni ñun, kenn ku ne dugal ci leen man la nga man, kenn ku ne jëleen benn saako ceeb, ki jënd diwlin, loolu dana am taxawaay bu am solo, dana leen mën a jàppale ba lan daawut ci biti dootuñ ko soxla fenn. Kon loolu moo jëmoon ci yi nga xam ne moo jëm ci daara yi, mooy ceeb bi. Leneen li nga xamee ne moo jëm ci wàllum poste de santé, ndax poste de santé mooy kër fajukaay gi nga xamee nit ñi fa lañ jëm. Moom ñaare lu fa jàngoro ju fa jóge rek day daal di dem ci keneen, parce que nit ñi buñ feebaroo foofu lay njëkk yaakaar. Ñooñu it faaw ñu aar leen, ndax aar leen moo aar suñu bopp. Loolu moo taxoon ñoom it ñu jënd leen ay masque ak lu ñu wàllum ay gants. Gants yi mi ngi toll ci 1000 gants, mu nekk benn paire lay doon, wala muy nekk 500 gants, ak ay masques yoo xam ne dañ ci mën a protéger wu, ak benn matériel yi nga xam ne moo leen seete tàngoor bi, loolu mi ngi ñëw. Yooyu leen fas yéene yi nga xam ne moo jëm ci wàllum poste de santé bi nga xam ne moo nekk fii ci Daaru Salaam. Beneen yi nga xam ne mooy saabu yi ak ya ci aju, moom dafa jëm ci askan wi, mooy jigéen ñi, parce que jigéen ñi ko wax yi wax jigéen ñi, ndax faaw ñuy set, cet mënu cee ñàkk, di raxasu ba set, ndax loolu lañ jël daje. Ñu gis ne saabu bi nga xam ne bi ñu nekk seen ginnaaw moom moo ci xaw a tane, moo taxaw ñu jël saabu yi jëmee ko ci ginnaaw. Donc kon dañ ko séddalee, dafa am ay mbootaay yoo xam ne moo nekk ci dëkk bi, lu toll ci ñeenti mbootaay. Mbootaay yu ne am na ay jigéen yoo xam ne ñoo topp seen ginnaaw, lu tolloo kenn ku ne 300 personnes jëm kaw. Mbootaay gu ne dañuy fexe ba jugal fa ab lim yoo xam ne dana jàpp na ne dana mën a daj mbooloo mépp, wax ñoom ñu mën di fagaru, di mën di it bàyyi xel yooyu. Waaye duñ ci yam, day ànd ak li ñu tuddee sensibilisation, da cay ànd di sensibiliser nit ñi, di leen wax li muy jaay. Noonu ñu ko defee ci mbootaay yi, noonu ko defee ci jàkk ji. Jàkk ji sëñ Njaga mi nga xam ne moom moo ci jël initiative boobu, buntu jàkk ji àjjuma waxtu bu jot dañuy taxaw julli gi. Julli yi ni ñu koy defee dañ koy respecté comme ñi nga xamee ne moom la yoon santaane, am ay distance, ndax fii day dëkk boo xam ne dafa am cosaan lool. Ñu xalaat ne xëy na tëj jàkka yi mën naa jafe, waaye mën nañ koo organiser. Bu ñu organiser comme ni ñu ko defee Touba, ba mu am distance 1 mètre, fexe ba bu ñu laal ba lu ñuy julli kenn ku ne laal sel, ñu laal sel ba am jafe. Noonu lañ ko taxawee mboolem jàkk yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ak mboolem jumtukaay ak mboolem béréb yi nga xam ne day andi ay daje. Waaw kay, message bi may lancé mooy njëkk ñu dellu ci tuub, parce que man bu lépp jàllee li ñu war a def mooy tuub. Kan nga xam ne li fi andi xëy na balaa la boo xam ne Yàlla moo ko fi wàcce ngir wan nit ñi yoon wi nga tegoon baaxut, ñu awaat ci weneen yoon. Kon li njëkk mooy ñu tuub, di jëlante ak di dimbalante. Beneen bi it mooy ndénkaan yi nga xam ne moo la médecin yi joxe, ñu respecté ko bu baax a baax a baax baax baax. Mooy di set, jëfandikoo sel, ku génn boo bala ngaa duggaat sa kër nga raxasu ba set, wattandiku dajaloo, wattandiku dem bu bari. Loolu mooy li nga xamee ne moo ñu ciy musal.
Kon jàpp naa ne ndax yëf yi mu yàgg ci sunu biir amul njariñ, ndax lim ñu yàqal dafa bari. Kon li message boobu moom la ñuy lancé ñëpp, waaye di lancé ñëpp it ñu jàpp ci liggéey bi. Boo ko defee yëpp gën a mën a dox, ndax li ab tàmbaliment la. Li ñuy ñaan Yàlla nag jàngoo ji yem fi, waaye dañoo fas yéene accompagner population bi. Bu ko defee mbooloo mi mbooloo la moo xam ne moom mbooloo la moo xam ne day continuer liggéey, moom du taxaw, amul tànk ginnaaw. Mbi la moo xam ne suñu solo nga am mooy ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Donc xëy na mën na jafe-jafe mën naa bari, waaye teewul dañuy continuer liggéey di ba fas yéene incha Allah accompagner nit ñi ci seen ay taxawaay ci accès social yi nga xam ne dañ koy def ak lépp loo xam dëkk bi da koo soxla, incha Allah.
Li tax ñu daje fi tey nag mooy ndimbal yoo xam ne dañ ko yëkkati woon jëmale ko ci askan wu Daaru Salaam, tàmbalee ko ci askanu Daaru Salaam sax, ndax gis nañ solo si nga xam ne moom la liggéey bi am. Kilifa yi jiitu fi, jiitu ci suñuy kilifa yi ci dëkk bi tamit jiitu ci. Ñuy jiital sax siyaare sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy xalifa ma Daaru Salaam. Yaakaar naa moom it ci ñu ànd ci liggéey bi ci la bokk noonu, ci matuwaay yi nga xam ne moom la docteur yi digle, matuwaay yi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa tamit joxe ci ñu respecté ci julli ajuma yi ak ci mboolem lu ñu war a doxee ci dëkk bi ba moytu feebar bi nga xam ne moo am ci dëkk bi, rawatina nag bitim réew nañ ko fa gisee mu fay demee. Looloo tax nag association bi lim ci mën a ko si néew génne na tom solom bu toll ci 500 000 francs, séddale ko, jënd ko ab dund, leen di ceeb la, leen di saabu, leen tamit matériel boo xam ne day jëm ci poste de santé bi, ci ñi nga xam ne ñoo fay fajoo. Te yaakaar naa aar poste de santé moom mooy aar askan wi ñëpp, ndax ñëpp fa la ñuy, ñun waa Daaru Salaam gépp ñoo ko bokk, te ku am loo yëg ñaare fa ngay dem. Kon tamit ñu tàmbalee ko ci ñoom, wàcc tamit ci askan wi. Gis nañ tamit askan wi li ci docteur yi digle mooy set, comme ni ko président waxee léegi. Moo tax saabu yi ci setal leen ci la jëm. Dund bi tamit mooy ci daara yi la jëm. Daara yi gis nañ tamit activité yu baree bari taxaw na ci seen côté, te li ko waral mooy li nga xam ne moom la président doxee, wax ne nañ ko doxee nag, te mooy ñu wàññi génn bi, wàññi jaxasoo bi, wàññi ba tax na am na ñu nekk ci daara yi féete fa. Léegi toog fa daara yi sax mu ëpp sécurité, ñuy gën di demaat, waaye ñu am lu ñu fa toogee. Moo tax ñu indi leen, jëndal leen ab ceeb, tàmbalee ko. Suñ gisee ni tamit aaje na leneen ñu koy def, yeneen ndimbal ñu ngi koy séntuwaat, xëy na mën naa am dañ ci jot. Suñ jotewaatee tamit ci yeneen daara yi nga xam ne tamit xëy na àgguñ ci, ndax daara ñoom dajut fépp, tàmbaleel rek, boo boobaa ñoom it dinañ ci mën agsi. Yooyu daal mooy yitte yi nga xam ne moom la association Ànd Liggéeyal Darou Salaam bëggoon a tàmbalee liggéey bi fii ci Darou Salaam. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.